Dikkati naa. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiwoon. Nii la Sénégal yeewoo de niki démb ci dibéer gi. 24 heures yéene kaay ne ma dimanche bu metti, dimanche bu tiis, dimanche goo xam ni doy na waar lool. Sénégal daal di koy yeewoo niki démb. L'info yéene kaay ne ko Sénégal ci dëj la nekk. Dakar Times daal ne ko douleur nationale niki démb la ñu am. Tribune yéene kaay ne ko njombe gaa ngi xewee sa Sikilo, ab accident boo xam ni 50 ci bakkan ñoo fa daal di rot. L'Indépendant ne ko déet, 39 la. 24 heures yéene kaay ne ko déet, 40 ci bakkan ñoo fa rot. Réew mi Quotidien ne ko 53 ci bakkan ñoo fa rot. Tribune yéene kaay ne ko ëpp na 50 en tout cas ci bakkan yoo xam ne daal dina ñuy rot ci ñaari bus yoo xam ne ñoo daal di mbëkkante. Moom président Macky Sall, yéene kaay bi des média bi ne woote na ab dëjub 3 fan, conseil interministériel boo xam ne war nañ ko def ngir jël ay mesures yu doy waar. Tribune yéene kaay ne ma xalif général des mourides ba ngay sàkku ñu daal di wàcce kaamil ci réew mi. Les Échos yéene kaay ne ma xalif général des Tidianes ni ki tey dina wax. Tribune yéene kaay ne ko tey jii moom Serigne Babacar Sy Mansour jox na rendez-vous sénégalais yi ngir wax ak ñoom. Moom président Macky Sall, yéene kaay bi des média bi ne ma am na enveloppe bu 200 million boo xam ni dégagé na ko. Système mu transport beet Sall ngaari lam tooro buur géde nee na faw ñu soppi ko, ndax nag dëgg-dëgg cëralul bakkanu doomu aadama yi ciy jaar. Emmanuel Macron bokk ak ñun naqar bi, xam le ni France ma ngay jaale Sénégal tey di wéy di nekk ci wetam. Dakar Times ne metti na de, kuy sénégalais ni ki démb yëg nga lu sa xol tooyee. 24 heures yéene kaay ne ma ni ki barki démb la drame bi am, 3 waxtu bu mu tegalee 15 simili, ma nga amee ci commune bu Kayi fa dendee ak Sikilo, arrondissement bu ñibbi la accident bi amee ci département bu Kaffrine. Réew mi quotidien naan man terrorisme la de, terrorisme boo xam ni yenn ci chauffeur ñoo ko nekkee, homicide la ak maa tey boo xam ne ñu ngi koy def ci suñu tali yi. Tribune yéene kaay ne ma Bougane Gueye Dany ma nga ca Kaffrine di taxaw ña nga xam ne ñoo gaañu ak ñi faatu la ci biir l'accident boobee. Moom Bougane Gueye Dany ne nemmeeku na ña nga xam ne ñoo ami gaañu gaañu, xam le ni it accident bi war naa tax ñu xoolaat suñu bopp dëgg-dëgg, xoolaat suñuy jëfalin. Mi ngi sàkku ci gouvernement bu président Macky Sall bii ñu jël ay mesures ca war ngir accident yu ni mel nag dootul amati ci réew mi. Mansour Faye, ministre des transports, ci Le Soleil yéene kaay ne accident bu méttee nii mësta am ba Sénégal sosoo ak tey. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay naan koon da ngeen war a poster ay unité médicale ci tali yi, ci route nationale bi, te ngeen yaatal route yi, yokkaat ak ñi nga xam ne ñoo war a am permis, tàggatu gi it ñu gën koo taral, ay équipe d'urgence yoo xam ne ay hélicoptère lan ngeen koy taxawal ngir bu tali bi amee accident ñu gaaw a mën a sauver nit ñi. L'Indépendant yéen kaay naan maan 200 million moom gouvernement gu Sénégal génnee na ko ci gafaam ngir jàppale ko ña nga xam ne ñoo ci am gaañu gaañu waaye njabootu ñu faatu. Yéene kaay bi naan maan loo ci mënti waxit, coow li coowal horaire la. L'Observateur ne horaire yi dee ngi jeexal gaay yi. Ci bilan bu officiel, 39 ci doomu aadama ñoo ca faatu, 100 ñoo ca am ay gaañu gaañu. Yéene kaay bi ne ma tey laa lay limal ñenn ñoo xam ne nag seenu histoire am na ci biir faatu gi ni ki barki démb, te nga jàpp ne toll ci 20 ci ay néew la ñu identifié gum, la ca des kenn xamagu leen. Moom L'Obs ne ma am na teg soxna goo xam ne laataa moo faatu da doon laajte doomam bu góor bi nga xam ne accident bi da koo sànni ci biti, awalum mi ñàkk bakkanam te dafa woon noonu lor ba am 6 ci weer. Yéen kaay bi ne ma ñaar ñoo bokk benn baay faatu nañ ci accident bi. Ab soxna su am 82 at nga xam ne buy mooy wajaasam bu njëkk ci bus daal di cay faatu ci accident bi. Tribune yéen kaay naan man ñeenti accident kan am na ci lu tollu 6 ci ay fan. L'Observateur naan kon 65 ci doomu aadama daal dina ñuy faatu ci benn weer fii ci Sénégal. Bés bi Le Jour ne ko 700 ci doomu aadama ñoo daal di faatu diggante janvier 2022 ak tey jii ci réew mi. Libération yéen kaay ne ma ñaari bus yi boo boolee la ñu boot lu toll ci 140 ci voyageur la ñu yeboon. Moom bus bi nga xam ni moo waral accident bi, bañ ko saytoo benn ci ay pneu baaxul. Ibrahima Ndongo, expert en transport, ci bés bi Le Jour ne ma ne la pneu yi mën naa bañoon claté de bu nekkoon ni vitesse bi ak itam lanu yeb bariwul ba jéggi dayoo. L'Enquête quotidien ne sàggan rek de, sàggan gi daal dinay jural faatu bakkan yoo xam ne daal dinay sakkan lool, ay nit yoo xam ne gaañu gaañu yi metti na, ay koor yoo xam ne daal dina ñuy daggatoo daggatoo gu miti. Libération yéene kaay ne ma am na ci blessé yoo xam ne la ca ëpp saa si tembe ña nga ca réanimation ga. Youssou Diallo naan nga la waay buñ ko politiquee nañ xam ne Yàlla mooy faat, benn doomu aadama amul sañ-sañ ci faatu bakkan. Walf Quotidien mel ni ku naan maan waaye sabab lu it da cay am, deret jaa ngi bëgg bari ci suñu tali yi. Moom président Macky Sall day ma nga taxaw victime yi, ñu war a jëli ay mesures yoo xam ne Walf Quotidien ma nga naan mbaa buñ ko jëlee du mel ni yéen fi jëloon daal di leen di tàbbal géej fa yàllaaw. Ousmane Sonko daal dinay dakkal nemmeeku tuuram ba, 200 million président Macky Sall jox na ko ñi nekkoon ci accident ba. L'évidence yéen kaay ne ma boobu day ma ngay waajal wax waxee tam moom président Macky Sall, ndax nag daal dinañ koy investir ngir présidentielle 2024 ba. Tribune yéen kaay ne ma loolu day kenn du ca mooy Ismaïla Madior Fall ma nga xam ne ca haute couture la daal di jugee, daal di mujjee nag ci dabadaax, ndax nag ba muy neex. Tribune yéen kaay ne ma moom Ismaïla Madior Fall ab tenue deux pièces la daal di ñawoon bu rafet, jongoma.
Lool jekk lool, mu daal di fexe ba solal ko patron. Xam leen ni nag bile costume bu jekk, ku ko jéem a retouche daal di koy yàq. Moom Ismaïla moo ko laalal boppam, fas yéene soppiwaat costume ba def ko trois pièces te du jot, ndax nag saa si tembe costume trois pièces xewatul. El Assane Sall naan kon constitution bu réewum Sénégal dafa leer te amul benn interprétation boo xam ne mënees na ko ci def. Mani la kenn amul sañ-sañ am lu ëpp ñaari mandat ci réew mi. Loolu jeexal na wax. Bu 5 at ak bu 7 at moo ci am. Ñaari mandat la ñu wax, ku ko am mënatoo amaat beneen ak nu mënti tool nag. El Assane naan jaxase xel yeeg naxasaale gi na dakk. 7 at geeg 5 at gi ñuy wax na dakk. Constitution bi yoonam nekkul ci juróom ñaar ak juróom. Moom waxi mandat la wax te ñaar la ni kenn mënu koo weesu ci réew mi. Loolu moom ub na lamb ji, jeex na. Les ko yéene kaay ne ma kiwub lamb mooy Karim Meïssa Wade. Ab communiqué bu mu bëggoon defal waa Parti démocratique sénégalais, statut WhatsApp la ko def, gaaye jaaxle. Boobu Tribune yéene kaay ne ma sàmm sunu Sénégal, soxna yi ña nga daje woon ca Thiès ci week-end bi, amal forum boo xam ne dañuy xool nees yeewee xeluk askan wi, rawatina yu soxna yi, ba ñu mën a demal seen cëggal guy. Wan soxna yi lan mooy force waaye itam faiblesse bu entrepreneuriat féminin, wan leen yoon wi nga xam ni mën nañ ko daal di joyantee. Fatou Bintou Ndiaye naan leen soxna yi war ñoo nekk ñuy seetaan, waaye dañoo war a nekk ci biir système bi di ci def ak dindi, di ca jëli dogal, waaye itam di ci jël ay position. Réew mi metti na metti goo xam ne nii ku taxaw di seetaan dëgg-dëgg complice nga ci coono yi sénégalais yi di dund. Tribune yéene kaay na ak lu mën a am, bu leen fàtte ni Sénégal añ ci naqar. Moom président Macky Sall, 200 million mu daal di koy jébbal ñi nga xam ni ñoo faatule waaye itam am gaañu gaañu ci accident bi. Yor yor ni bu leen fàtte ni président Macky Sall investir nañ ko, ay ñoñam ñoo ko bëggal ñetteel bi mandat. 200 million ñu def ko it ci manifestation gi. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Nag ba wàllum citoyenneté dikkaat ci l'école yi, loolu mooy thème bi nga xam ne IEF bu Parcelles Assainies waxtaanee ko ci ba ñu doon lancer seen i activité sportive.
Waaw, loolu nag démb la woon. Bi nag mooy 10e édition bu seen randonnée pédestre bi nga xam ne ci la ñuy nag amal ngir mën a lancer wala seen ay activité sportive, sport scolaire ak valeur citoyenne. En tout cas gën a nag ñaax ndaw ñi am yenn ci ay yenn valeurs yi. Loolu nag bokkoon na ci thème bi nga xam ne jël nañ ko atum ren jile. Inspecteur académique bu Dakar di Boubacar Sadikh Niang di dikkaat bu baax a baax nag ci njëriñu tàggatu gi ak école ban taxawaay la war a am. Boubacar Sadikh Niang, ñu teewlu ay kàddoom.
École amul objectif am du simplement jàngal xale yi lire, jàngal leen wàññ, jàngal leen effectivement compter. Déedéet, dañ ñoo sant ñu fexe ba xale bi lépp loo xamante ne ni nekk na ci biiram comme potentialité, ñu permettre que effectivement mu génn. Xale yi ci seen biir am na ñoo xamante ne ni sport da leen a gënal, am na ci ñeneen ñoo xamante ne ni dañuy créer, am na ci ñeneen ñoo xamante ne ni ay artistes lañ. Dañ leen war a former ba ñu nekk effectivement benn nit. Ñu ne sport bi dañ ko war a développer, dañ ko war a promouvoir, surtout que mu nekk loo xamante ne nii dañ cee war a sukkandiku pour jàngal xale bi boppam, jàngal ko également ay valeurs yoo xamante ne nii mooy li nga xam ne ni moo koy permettre mu xam boppam, xam également dund gu ñoŋ ak ñi mu nekkal. Loolu moo waral effectivement tey ñu ñëw fii Parcelle pour lancer activité yi.
Kon Boubacar Sadikh Niang nekk nag inspecteur bu académie bu Ndakaaru. En tout cas bii nag édition, kii di Ahmed Niass nekk directeur bu groupe Les Pédagogues lañu ko nag dippee woon, mu teewoon fa. En tout cas di xam ne tamit ni faaw nag ñu gën a jëmmal lépp li nga xam ne nag day yëngu ci wàllum nag sport, ci wàllum école bi, lu ci mel ni IASU, ndaxte gis na ne loolu daal bokk na li gën a tàggat ndaw ñi, ñoom tamit ñu mën a am taxawaay gu mucc ayib ci Sénégal gile. Ñu teewlu kon kii di Ahmed Niass.
Sport dafa am ay jikko yu ñu ko xamee wala ay mandarga yu ñu ko xamee yoo xam ni dafay jëmale nit ki ci kanam, maanaam nangu wuute li l'acceptation de la différence, dépassement de soi, responsabilité. Yooyu yëpp ay qualité la yoo xam ne dañ depuis sport bi mu juddoo ba léegi dañ ko ciy gis. Donc école yi tamit daanaka mën nañu wax ni loolu mooy taxawaayam ci société bi, jël xale yi ak nit ñi, jox leen ay valeurs yooyu noonu nga xam ne mooy valeurs yi nekk ci citoyenneté, mooy lu mel ni civilité. Civilité mooy l'attitude de respect, joxe cër, respecter sa morom, respecter sa différence bi nit ki mën a am ak keneen, mu jóge ci wàllu diine wala ci wàllu xeet wala yeneen. Donc école bi bu fekkee jëfandikoo na sport, nga xam ne sport dafa am kaddu bu jibee rek jóge ci sport wala ci sportif, dafay mën a làmb lu bari, dem fu sori. Donc IASU effectivement amoon na impact bu am solo ci école yi, di génne ay champion même yoo xam ne au niveau international mën nañu réaliser wu socialement à partir du sport. Te je pense que les inspections d'académiques sont dans cette perspective là.
Su Sédhiou la ñuy wutali. L'international sénégalais bi di Moussa Seydi jël na dogal ne kon faw mu maanaam gën a taxaw wàllu tàggat yaram gi foofee, rawatina ñi nekk ci l'école yi.
Waaw, Moussa Seydi actuellement nag muy évoluer ca club bu Luxembourg bii di Swift Hesperange. Moom nag ca diwaanu Sédhiou bi nga xam ne foofu la nag dëkk. En tout cas gën nag dugal loxoom ci nag taxawaayu njàng mi ak tamit sport bi foofu ca Sédhiou. Moom mi ne nag di fàttali jot naa nekk ci équipe nationale U20 ak U23 ci atum 2012 ak 2015. Ma gis ne daal faw nag moom tamit mu dikkaat bu baax a baax ci kanamu football bu Sénégal. Moussa Seydi ci leeral ñu ànd ci ak kii di Ibrahima Diallo.
Nekk international sénégalais de football mi nga xamante ni jot na def ay jéego ci équipe nationale U20 ci atum 2012 ak équipe nationale U23 ci atum 2015. Moussa Seydi mi joué léegi ci club luxembourgeois bu Suisse Espérance, mu ngi woon si Sédhiou fi nga xamante ni jotoon na jàppale secteur tàggat yaram ak mbirum njàng mi ak njàngale mi.
Bi pa dama indi ballon basket, ballon football ak équipement pour arbitre yi ak école fu ma jàngoon.
Si yeneen jamono amoon na benn gaañu gaañu bu taxoon ba mu sori tuuti terrain yi.
Am tuuti gaañu gaañu si sama tànk ischio bi, loolu daf ma empêché tuuti si sama début championnat bi, mais commencé naa jouer, joué naa 7 matchs.
Gannaaw bu mu reprendre compétition yi, kii di Moussa Seydi fas na yéene def ay jéego pour mun a ñibbisiwaat ci équipe nationale bu Sénégal.
Équipe nationale, c'est pour ñëpp la, pour ñëpp la. Ku liggéey rek, sa heure bu jotee rek da ngay ñëw. Damay continuer liggéey, sama heure bu ñëwee rek, incha Allah dinaa nekk équipe nationale.
Boubacar Biaye nekk président club UCAS FC bu Sédhiou fa Moussa Seydi jotoon tàmbali wàllu tàggat yaram, jot na ndimbal bile.
Ñeneen ñoo xam ne ñu ngi fii, am nañ ko, defuñu ko, ñu mën ko def aussi. Ñoo xam ne amaguñu ko, mais seen xel dem ci loolu bu bés bu ñu amee. Waaw, donc loolu xam nga loolu aussi générosité la.
Moussa Seydi mu am xemmemteefu jàppale secteur wàllu tàggat yaram ci diwaanu Sédhiou, mu ngi ñaax ñi nga xamante ni ñoom ñoo fay yëngu ñu am engagement, abnégation ak volonté pour ñu mën a dem ci kanam te mën a jàppale ndaw ñi tam ñu nekk ay internationaux.
Ay ca sa Tëngéej la ñu wutali gannaaw Sédhiou. FC Kumbalamb dafa juddu ngir gën a dooleel football bi ca Tëngéej.
Waaw, xam nga nag diwaanu Tëngéej nag wàllum tàggatu moom am nañ ci pàcc bu mucc ayib. Ba tax na nag kon FC Kumbalamb ñoom ñi leen nag ñu fas yéene ñoom tamit dugal seen loxo ci football bu Tëngéej, gën a nag encadré ndaw ñi lépp lu soxal wàllum éducation ak encadrement technique, tactique, ngir tamit ñu mën a nag fësal seen talent. En tout cas loolu daal moo di jàngatu nag kii di seen président di Assane Sarr, ñu teewlu ay kàddoom.
Woote tey sunu club bi ñu créé bés bi FC Koumbalamb. Donc mu bi ñu ko wootee, c'est pour capter les jeunes qui sont là, yoo xamante ne jeunes talent yoo xamante ne amuñu fu ñu footballee ba wan a mën a wane seen talent. Donc fi loo bi nawetaan bi ñu nekkoon nee nañu fexe am benn club pour que yooyu nga xamante ne amuñu fu ñu mën a épanouir, ñu mën leen may possibilité ñu wane seen talent. Bon, Koumbalamb mooy rabu dëkk bi, te dëkk bi moom ku boo nee Koumbalamb rek bàyyi woo kenn ci Tëngéej. Badara Mamaye Sène suñu papa ju baax la, yàlla na ko Yàlla yërëm tegal ko àjjana. Moom kilifa la ci dëkk bi. Bu fekkoon ne tey mu ngi doon dund, moom la ñuy def président d'honneur, parce que moom yàgg na taxawu football Tëngéej, rawatina sax quartier bi ñu dëkk. Xam nañ yàgg na ci football. Donc dañu woo waa Tëngéej yëpp, ñu ngi leen di woolee, leen wax ne leen équipe bi seen équipe la, kenn moom ko, nañ ñëw ñëpp jàpp. Bu ñu jàppee bu baax rek alalu Tëngéej la. Donc loolu moo tax ñu ne nañu woo ñëpp, ñu dellu leen jukkal, wax ne nañ ñëw jàpp ci.
Mu nekkoon kon Assane Sarr nekk président bu FC Kumba Lamb. Kon xam naa may xaar ba tey sama kimono bi nga xam ne moom la Mame Mbaye diggoon ba léegi ci karaté.
Léegi ma tàmbali.
Ñu dem ci diwaanu Fatick, wax nag lu soxal commune bi di Fimela bi nga xam ne seen maire nag moo ngi doon teewee kon lu soxal seen final coupe du maire. Kii di Karim Sène di xam ne daal en tout cas dañ def seen kéem kattan ba stade municipal bi kon ñu nag tàmbali liggéey bi. Ñu teewlu ay kàddoom ak kii di Alioune Badara Sonko.
Stade bi dañ ko waroon démarrer pour commencer ko liggéey, nawet bi ñëw. Bi nawet bi ñëwee fekk ñooñu ñu jiw ci tool bi, ñuy bañ ay problème moo tax. Mais ren incha Allah bu jàmm amee, bëgg nañ entamer stade bi, parce que entrepreneur bi ko war a liggéey mu ngi fi pour que ñu entamer ko. Su ko defee stade bi su xasee ba am, incha Allah recette yi ñuy ël di am mun a jël en charge arbitrage ak traçage beeg yëpp. Su ko defee yéen it na oyof ci ñun. Mais boo xoolee tey ñaari communes yi, li ñuy daj ak li ñuy financé dafay romb ay 6 millions ci nawetaan. Donc commune bi mooy jël en charge traçage du terrain bi, le paiement des arbitres, le paiement de la sécurité jusqu'en finale et à la mise.
Donc.
Jaajëf, kon mu nekkoon maire bu Fimela, le grand maire. Kon ñu joxante dig daje incha Allah 12h.